Sallallahu alayhi wa sallam ngoog. Yàlla ne tudd naa sell ak borom ba nga xam ne rañaanee na jaamam ba ca guddi, jëlee ko fii ci jàkka yi Makka ja, yóbbu ko ci jàkka ju sell ja, te mooy Baytul Muqaddas. Loola nag bam xamee, Yàlla xoo Jibril dem ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dem jëlali ma soppe bi, dama bëgg a deeyaale ak moom loo xam ne mosuma koo deeyaale kenn, bëgg koo teral teraanga joo xam ne mosuma koo teral kenn ci way jëkkër way mujj, may ko may goo xam ne mosuma koo may kenn ci ñi ma bind. Dal di ne aljanna dooleekul ab taar, xonq dooleekul xonq, weex dooleekul a weex, dama bëgg a jëli soppe bi tey. Jibril nag dal di jël buraax. Buraax nag bët ba mooy wewa, mu nga rafet lool, moo gétti mbaam te xaggut ci fas. Ci diggante boobu ci la buraax toll. Ñu sañsel ko dëgal ya, sañsel ko takkaay ya, jox ko Jibril ne ko demal nga jëli Muhammad. Jibril dal la ñëw al indi buraax. Bam ñëwee ba buntu néeg Ummu Haani, moo ci fa buraax ba nag dal di dem, mu ngay xeeri yonent bi. Yonent baa ngay nelaw sallallahu alayhi wa sallam. Bam ñëwee ne ko pëkk pëkk, yonent ne xiseet, xool ko ak bëtam yi weex ya te rafet, ne ko lu xew? Mu ne ko sa borom na nga wuyu ko, daf la bëgg a teral teraanga joo xam ne mosu koo teral kenn. Mu dal di jóg, ñu tànqal ko ca ndaala mu naan, rotal ko ci sam-sam mu jàpp, jox ko tañ laay mu tañ laayu, dal di sol ay dàllam, dal di jóg nag. Jibril dal di ànd ak moom. Bam ñëwee mu teel ko dëggal yi, mu dal di war. Bam waree buraax, buraax dal di bajant. Jibril ne ko taaddabu yaa buraax, xamal teggihin, xanaa xamuloo ne sa nga way jëkka way mujj moo war ci sa kaw. Buraax ñaq ñaqoo mooy gëtti misik yi ngeen di amee mbaa yi ko gën a foor. Bam ko defee nag buraax bàyyi mu ne bët ba mooy wewa, gaaw na gaawaay boo xam ne fu bët ba dal rek wewa dina fa dal. Mu dal di départ, bët ba dal di dal ci Madina, fi Madina nekk tey. Wewa dal dafay dal, Jibril wàcci. Yonent ne ko fii mooy fan? Mu ne ko fii mooy sa barabu gàddaayu kaay, waxtu wala sa bokk yi génne ëllëg fii nga jëm si. Mu ne awa ma xëy jëfum dañ ma génnee. Mu ne ko waaw waaw, dañ la génnee, li nga fasoo dikkee kenn du ko dikkee ci xeetam, lu mooy bañ nañ ko génnee nañ ko. Te ñun loolu xam nañ ci dara. Naa tax ko xotti nañ jilti der sama jaaran ci janoo axrajow ni génne nañ ma min makaani ma tukka suma kër baay, waaye doon na sandin ci lu dul bàkkaar. Xayra nii ndare naka man bu taaxa bëgg yonent bi rek di ñanaani ci xol sama, waaye wa araani duñ gis mukk la sa alhoo ñu dema fàkk tayi ban may aji tumbaara lawaani di kab jamono yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun kay loolu xam nañ ci dara. Ba mu ko defee nag mu ne ko ndax dañ ma génnee? Mu ne ko dañ la génnee moos, li nga fasoo dikkee kenn di ko dikkee ci xeetam, lu mooy bañ nañ ko génnee nañ ko. Ah, mu dal de départ, wewa dal di dal ci bayti lamu, moom la catholique yi tuddee Bethléem, foofu la Iisaa juddoo woon. Ba mu ko defee nag mu agsi, yonent ni Jibril, yonent tax ñu bind Jibril kenn, waaye Jibril lay sëriñam, nit du ñàkk sëriñ. Moo tax ñuy dox de wëndeelu ne jàpp tariixa baaxut, ñoom xamuñ dara, dañoo bëgg ku leen topp rek, ñuy dox di xoote lu nekkut. Mu ne ko fii la yonent Yàlla Iisaa juddoo woon. Mu ne ah, mu ne waaw. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, dem ba yàgg ñetti ndab traversé ko ca kanamam. Banda ba nga def meew, banda ba nga def sangara, laanda ba nga def ndox mu ñuul. Mustafa tànn meew ma naan ko bi tuuti def ca. Ñu ne est-ce que Muhammad tànn na gëm Yàlla? Su naanoon meew ma benn jeex, kenn du murtat ci xeet wi. Waaye nag lam desaloon ci meew ma mooy li murtat ci xeet wi de, dara xewewut fii, lépp démb la xoon. Sallallahu alayhi wa sallam mu dal di wéy, dem dem yàgg mu dajeeg ñu neex baat, ñu xeeñ xeeñ bu neex, ñu ngi koy way nag naan ko asalaamu alayka ya awalu salaam, asalaamu alayka ya axiru salaam, asalaamu alayka ya saayiru salaam, asalaamu alayka ya baatinu salaam. Mu ne ko ñooñooy ñan nag? Mu ne ko arwaawul anbiyaaw yi ñoo lay yàkkante be de la gàttandu. Sallallahu alayhi wa sallam mu dal di wéy, dem ba yàgg mu am lu koy xool ci ndeyjoor, yaa Muhammad, yaa Muhammad, mu bëgg a wuyu. Jibril ne ko lu yàgg yàgg bul wuyu mukk. Mu ne ko ñooñooy ñan nag ba duma wuyu? Mu ne ko daaxee yohood yohood yi ñoo lay oo, te soo uyoo sa xeet dañuy yohoodu. Uyuwut, mu dem yaa Muhammad, yaa Muhammad.
Mu bëgg a wuyu, Jibril ne ko lu yàgg yàgg bul wuyu mukk. Mu ne ko ñooñu ñan nag? Mu ne ko daay nasara, nasara yi nii ñoo lay xoo, soo leen uyoo saw xeet dañuy nasaraanu. Ma ne liñ ci nekkee doy na, bu ëppoon lii fay ëpp. Gaa ñi léeg-léeg nga daje ku naan kuwaa te boo ko doon ABC du ca xam benn baat. Kon kat wax dëgg bu ëppoon loolu dafay garaaw ba ëpp. Mu dal de wéy sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ba yàgg nag, ah, borom baat bu neex, borom baat bu neex ak xeñ gu neex, mu ngay tawat Yàlla, mu nga naan li nekk ci man ci xoolul xay ni, li nekk ci man ci taaxi kaw, li nekk ci man ci yoni meew, li nekk ci man ci yoonam sangara, ana kan la ñeexal? Mu ne ko li man an xaala la ilaha illallah. Mu ne waaw, kooku nag ku neex baat kookuy tawat kana? Mu ne ko aljanna ngoog, dafay laaj ñu koy dëkkee. Tey nag wóor na ko ne ñooñ laa ilaha illallah ñooy dëkkee aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne man xaala laa ilaha illallah daxal aljanna, ku wax laa ilaha illallah rek da nga dugg aljanna. Ñu laaj yonent bi ne ko wa in sana, mu ne wa in sana, ñu ne ko wa in sariqa, mu ne wa in sariqa. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal de wey sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba mu yàgg, borom xet gu naqadi, baat bu sibu, baat boo xam ne mu ngi mel ni baatab xet jéegi, te séeréer yi da ko wax lu ko kuuk. Su ko defee nag mu nga naan li nekk ci man ci detti wànjar, li nekk ci man ci lakk, li nekk ci man ci jiit ak i jaan, li nekk ci man ci xom-xom, ana kan la ñeexal? Mu ne ko li man ankara laa ilaaha illallaah. Mu ne ko waaw, kooku borom baat bu naqadi boobu kan la? Mu ne ko jaanama ngoog, ba ko Yàlla bindee ba tey xamagut ñi koy dëkkee. Tey nag wóor na ko ne ñu weddi laa ilaaha illallaah ñooy dëkk safara. Yow nag xooloo lu mooy sa doom tàggu la nga dem ay tarbiya ji, te tarbiya du yàq nit, xanaa defar ko. Tarbiya du xam loolu it lu mooy baatab laa ilaaha illallaah. Baatab laa ilaaha illallaah bi nga xam ne yonent bi Yàlla wax na ko ne ko fahlam annahu laa ilaaha illallah, nga génnee doom jooja ne ko suma bët xaraamal na sa bët, dootuma teg ak yow bët. Yow kay bëtam Yàlla moo xaraam ci yow rek. Ba mu ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam, ah, mu dal de wéy nag, xam na ne jahanama ñi koy dëkkee mooy ñi weddi laa ilaaha illallaah. Mu dal di àgg baytul muqaddis nag, Jibril xeewal ko fi nga xam ne fi la ñuy xeew seen daaba yi, dal di ànd ak moom, ñu dal di dugg ca jàkka ja. Fekk nañ fa 313 yonent, ñu ngi koy teeru. Am benn sees bu rafet boo xam ne mu ngi ca digg ba, fekk Moustapha lañ ko tànnal. Fekk loolu démbay tey di Cheikh Ibrahim Niass ba Senghor de décoré sëriñ ci Sénégal si, sëriñ yëpp daje, ku ñëw rek ñu ne Senghor ne sëriñ bi ñëwagut, ku ñëw rek Senghor ne sëriñ bi ñëwagut, ba Cheikh Ibrahima ñëw rek mu tokkloo ko ca sees ba ne waaw sëriñ bi ñëw na, waxuma ko kat yéen a ko wax, ndax bi mu ñëwee ni ngeen ci def defu leen ko ci kenn. Keroog keroog la ko décoré décoré bi ngeen xam. Loola itam nag moo doon yonent bi, ñoom ñëpp fekk na leen fa, waaye sees ba nag kenn toogu ca, ñu xam ne moom la ko doon xaar. Mu dal di ñëw nag, mu toog ca sees ba jàkkaarloog yonent yi, yonent yaa ngay bàkk nag, ku nekk yaa ngay wax la nga xam ci moom. Naka noonu Adama moo jëkk a jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne bind na ma ca loxom ba, digal malaaka yi ñu demal si jootal, Yàlla may ma aljanna léppam, ay xuma ci lu mooy genn garab, ma lekk garab ga, am bakkaar ak lekk garab ga, ma gis fu Yàlla tudd boppam rek tudd fa waa ji, ma dal di jéggalu ci barke waa ji rek, Yàlla jéggal ma bàkkaar ak lekk garab ga. Yàlla defal na ma ko ci sama barke doom ji toog. Naka noonu yonent Yàlla Noohin jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na fay seexul anbiya, mu dundal ma 950 at, may waat suma nit ña, ñu bañ ne duñ ma gëm lu may lu néew, ma ñaan Yàlla leen, Yàlla nag dal di may xekkaloo gaal, maaw tuufaan dal di ñëw, asamaaw de taw, suuf de ballam ndox, waaw, ma dal di dugg ci gaal ga, maa ngi ma àndal Yàlla musal ñu, waaw, ba gaal ga labul, ña nga xam ne weddi nañ ma, Yàlla labal leen ci maaw tuufaan, Yàlla defal na ma ko ci suma barke mbokk mi toog. Naka noonu yonent Yàlla Ibrahim jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ma may xaritam, mu boole maag Namrus jamono, ma daggeeg moom xëy ko, Namrus taalal ma sawara woo xam ne njanaaw mënta naaw ci jaww ja. Ba ma jubee sawara wa rek, Yàlla ne yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim, Yàlla musal ma ci sawara ba dara kul ma, waaw, te matt maa ngay bërëx bërëxi de tàkk. Yàlla defal na ma ko ci sama barke doom ji toog, ñaar rek ko ci tuddee doom nag Ibrahim. Ma jóg géej goo xam ne xaw ma gaal, xaw ma pake, xaw ma lu ma ca jàllee, ma gis rek fu Yàlla tudd boppam rek tudd fa waa ji, ma dal di Yàlla ne ma boo bëggee xam li nga bëgg jullil ci waa ji, ma dal di julli ci moom rek, door suma xel wa rek, géej ga xottee ko fukki mbedd ak ñaar, ma jaar ca maag suma fukki giir yi ak ñaar, firaaw nang xam mbambarem xare, ma dal di jaar ci géej ga, géej ga dal di lépp ci seen kaw. Yàlla defal na ma ko ci suma barke mbokk mi toog. Naka noonu xeesaa jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ba ma xawaari yoone ya préparé leen dañ may rey, Yàlla jël suma melo dëpp ko Tatayaanus, Gaa ña rey Tatayaanus, Yàlla dal may yëkkati yóbbu mu fa kaw fa moom. Yàlla defal na ma ko ci sama barke mbokk mi toog. Yonent Yàlla Muhammad jóg, moo leen gën a dégg péew Yàlla ba ni maa ngi sant Yàlla ca yàllam nga. Lépp lu ma xam suma dara taxut, Yàlla ma ko defal ci yàllam nga rek. Jox na ma inna a'taynaakal kawsar, mosu koo jox kenn. Jox na ma amana rasulu, mosu koo jox kenn. Jox na ma faatihatul kitaab, mosu koo jox kenn. Mu def ma, mu jox ma julli, mosu koo jox kenn. Mu jox ma jihaad, mosu koo jox kenn. Mu def ma may faatihu, mu def ma may xaatimu. Yàlla defal na ma ko ci yàllam nga rek. Dana leen jiite ñaari rakka, dal di wey sallallahu alayhi wa sallam. Bam demee mu nga jëm kaw asamaaw kat, te amul mbagg muy naaw. Mu dem ba ci asamaaw ji jëkk, déglul nag bàyyi mu ne fastaftaha Jibril, Jibril konkongal, man anta? Ana Jibril. Wa man maaka? Muhammadu Rasulullah. Qad ursila ilayhi wa qad ursila ilayhi. Mu bàkk ko nag ni neema rasulu wa neema alhabibu wa neema alqalilu wa neema alxalifatu wa neema jiwu jaa. Bàkk waa ngoog. Ñëw bil ko, mu fekk fa Adama ci asamaaw ji jëkk. Su xoolee weti ndeyjooram ree, su xoolee weti càmmoyam jooy. Mu ne waaw, yonent ne Jibril waaw, kenn nit ku boole ñaari xaal yi nag. Mu ne ko sa baay Adama ngoog, su xoolee ci weti ndeyjooram dafay gis roog doom yi nga xam ne dañoo texe, looloo koy kontaan loo bi muy ree. Su xoolee ci wetu càmmoyam dafay gis roog doom yi nga xam ne dañoo fasoo texe di, looloo koy jàqaloo ba muy jooy. Looloo tax mu boole jooy ak ree. Loolu Yàlla def na ko ci jamonoy Alaaji Ibrahima. Baay gisoon naa benn xaarif bu jigéen boo xam ne ba mu àggee ci Yàlla dafay ñëw jooy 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 ba nga yërëm ko, mu dalee wëlbati ko xaqataay xaqataay ba nga sib ko. Te loolu la Adama doon def gaañi. Mu dalle koy ñaanal tatagal ko maraban yaa lim ni saali, ndokkeel naa la yow doom ju baax ji. Su ko defee mu dal di wéy ci asamaani ñaareel. Fastaxtaha Jibril, qaala man anta? Ana Jibril. Wa man maaka? Muhammad Rasulullah. Qad ursila ilayhi wa qad ursila ilayhi wa ni'ma rasulu wa ni'ma alhabibu wa ni'ma alqalilu wa ni'ma alxalifatu wa ni'ma jiwu jaa. Bak waa ngoog. Ñëw bil ko, mu fekk fa Yahya ak Iisaa, borom xam-xam yi ne, borom taarix yi ne, ñaari doom yi ndey tax bàyyi ne mukk. Asaaw bintu Faaxoodaa la ak Amnatu bintu Faaxoodaa. Asaaw bintu Faaxoodaa moo jur Yahya, Amnatu bintu Faaxoodaa moo jur Mariama, mu jur Iisaa. Kon kay Yahya mooy nijaay Iisaa. Mu ñaanal ko tatagal ko marhaban yaa laqitaali, ndokkeel naa la yow mbokk mu baax mi. Mu dal di wéy asamaani ñetteel, mu fëgg kooka na mën a Jibril, ko àndal Muhammad, yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu bil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Yusufa, ñu jox ko genn wàlli taa. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di asamaani ñeenteel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg, kooka na mën a Jibril, ko ànd ak Muhammad, yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Bàyyi mu ne kenn du ko laajte, ni ko ñoñ malaw laa xamee, noonu la ko ñoñ malaw la sax xamee, moo tax kenn du ko laajte. Ñu bil ko, mu fekk fa yonent Yàlla Idrissa, ku mën a bind la. Bët ba dal di dal ci asamaani juróomeel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg, kooka na mën a Jibril, ko àndal Muhammad, yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu bil ko, foofu la fekk, waaw, foofu la fekk yonent Yàlla Haruna. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di dal ci asamaani juróom-benneel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg, kooka na mën a Jibril, ko àndal Muhammad, yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu bil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Muusa. Muusa ngay xultu nag, mu nga naan faddal taxan nii, gënal nga waa ji ci sama kaw, li nga am ci teranga lépp jox nga ko kii, xam nga noo ma war a defam, jëlal li nga ma jox lépp te jox ma may kenn ci xeetam. Yàlla ne ay Muusa, jëlal li ma la jox te sant ma. Yonente ne Muusa, yonente ne Jibril, waaw kooku lu muy wax? Mu ne ko doxal waxul la, ndax li nga am moo joxoo ko sa bopp, kon ku la wax waxul la, ki la jox teranga ji la wax. Mu dal di lay sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di dal ci asamaan juróom ñaareel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg, kooka na mën a Jibril, ko àndal Muhammad, yónni nañ ko. Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñëw bil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahim, mu nga wéeru ci ron Sidratul Muntaha di jàngal doomi jullit ñi nga xam ne dañoo dee te génteguñ, mu ngi leen fay jàngal alquran. Ku ne am na fa xob nag. Mu dal di lay ñaanal ko maraban yàlla xisaali. Moo tax ba Alaaji Malik ne bi aadamin marra iise yusufin wa xaanooqin summa haaruna muuse wal aborahim sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di lay nag, asamaan yi jeex nañ boog, mu ngay dem nag, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem ba mustawan. Mustawan nag mooy frontière yi kaw ak suuf. Lépp lu bàyyeekoo ci kaw ci mustawan ngay xem, lépp lu bàyyeekoo ci suuf ci mustawan ngay xem. Mu ngi nekk istiwaawu ji fii xemoo. Léegi nag Jibril ne ko jàmm ak jàmm. Yonent ne ko ah, soppe dana ànd ak soppe bi fii, nga naan lan jàmm ak jàmm? Mu ne ko fii la suma darajay xem, 70,000 leer mu ngi ci suma kanam yoo xam ne gu ma ci jege rek danga ma lakk ba ma xem ni cunkóor. Kon nag mënatuma wéy. Wa ma minna ila lahu maqaamul maalum.
Suma xam-xam fii la yem, xam ngeen ci dara. Bi fi Sëriñ Aliou nekkee yëngatuwuma woon, waaye nag tey bi mu demee nag maa fi ne. Kon nag wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum ngoog. Fii la suma daraja xem. Wéel Yàlla la xoote dana la toppatoo. Yonente lay sallallahu alayhi wa sallam mu ngay dem de gis malaaka yoo xam ne ñu nga taxaw rek sappe, gis malaaka yoo xam ne ñu nga rukkoo, gis malaaka yoo xam ne ñu nga sujjoot, gis malaaka yoo xam ne ñu nga toog. Mu ne est-ce que ndaw melo wu rafet. Loolaa waral nag ba muy wàññeeku ñu jox ko ko muy julleem, da nga taxaw, da nga rukkoo, da nga sujjoot, da nga toog. May nañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ba muy ñibbi si, xam nañ ci ak si léegi incha Allah. Mu dal de wéy nag. Léegi nag dem na nag, dem na nag, dem na, mu ngay dem, dem da nga xam ne nag daal day am solo nag. Fàttaliku lan la Yàlla waxoon Muusa: faxlax na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Summi sa yaari dàll, yaa ngi ci xur wu sell wa. Loolu la fàttaliku bëgg a summi dàll yam soloon. Fii ba waxe ko ne ko ko kakalim la xoon, yow Habib nga dëggal ak sa ñaari dàll yi ci nguur digi nguur ak Yàlla gi. Udunu minni ya rasulallah, udunu minni ya rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngay dem rek nag, dem da nga xam ne kaw fareetu fa kaw, suuf fareetu fa suuf. Te doomu aadama ju nekk ñu ngi ko bind ci anaasirul arbaati, ñeenti njar, ñu ngi ko bind ci ndox, ñu ngi ko bind ci ngelaw, ñu ngi ko bind ci safara, waaw, ñu ngi ko bind ci suuf. Yonent bi delloo na suuf li nekkoon cëram ci suuf, mu delloo ko suuf, lu nekkoon cëri ngelaw ci moom mu delloo ko ngelaw, li nekkoon cëri ndox ci moom mu delloo ko ndox. Su ko defee nag lu mu amati nag, safara yi delloo na ko safara, lu mu amati nag dara. Yonent dem na ba nga xam ne xam mënatu ta peese dara, du ñuy tuddee dara. Yonent dem na ba mënatu ko peese. Ah, foofa jege na de. Léegi nag xàgg na foofu nag, ba mu xàggee foofa nag mu dal di xàgg nag fu ñuy wax tawqu laxlar. Tawqu laxlar nag mooy car-cari xalimba qudratug Yàlla ga. Mu dal di xàgg arlu sim-sim. Arlu sim-sim nag li ko misaal fii mooy dangay dox ci àll ba mel ni la kolo ñalay dikkee ci sa wàllu ndeyjoor. Su boobaa roxo yu sell yi ñooy baddaañu ci àllu sim-sim, dal di yëlëbu. Yëlëbu googu mooy xet yi lay xeeñ te xamoo lu la ko indil. Mu dal di xàgg fa nag arafraf. Arafraf nag lu ko misaal fii mooy étage yi ngeen di xéeg ci taaxi kaw yi. Dafay wàcc, dafay xéeg, dafay wàcc, dafay xéeg bi ba ngay xàggee foofu yi yonent àgg fa, dal di xàgg hadratal qudsi. Hadratal qudsi ngoog, péyab Yàlla ba ngoog. Ba mu xàggee ci péyab Yàlla ba ne: ayna rabbi? Ana suma borom nag? Mu ne ko sa borom a ngay julli. Mu ne hey, hey, na Yàllay jullee? Mu ne ko Yàlla ngay julli naan: rahmati sabaqat qalami subhani azamatani la ilaha illallah. Noonu la Yàllay jullee: rahmati sabaqat qalami subhani azamatani la ilaha illallah. Noonu la Yàllay jullee. Mu ne suma yërmande jiitu na suma mbugal ci jaam boo xam ne bëgg naa ko, tudd na ma sell ak nga xam ne moom meloo melu mu koy. Te loola moo delal mooy la ilaha illallah. Mu ne loolu la Yàllay jullee. Su ko defee nag Yàlla jël loxol ndeyjooram ba. Te kat boo weddee ne Yàlla xamul loxo, xéefar nga. Te it boo waxee ne Yàlla xam na loxo te xamoo ko, xéefar nga. Hey, looy def nag? Ma ne boo weddee ne Yàlla xamul loxo, xéefar nga. Su fekkee ne wax nga ne am na loxo te xamoo loxo ya it, xéefar nga. Looy def nag? Te Yàlla xam na loxo nag. Yàlla tuddal na boppam benn loxo, tuddal na boppam ñaari loxo. Yàlla tuddal na boppam benn loxo, nee na yadullaahi fawqa aydihim. Loxol Yàlla ca kaw loxo ya, te mooy jaayante ga ca bay'atu ridwaan. Tuddal na boppam ñaari loxo it, nee na bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yàlla nga tàllal ñaari loxom ya di ko dundalee naka ko neexee. Kon Yàlla am na benn loxo, am na ñaari loxo. Ku bëgg nag benn loxo ba, ma tëjoog yow ci néeg xamal la ko. Ku bëgg ñaari loxo ya, su ma tëjee ci néeg waxal la ko. Am naa loxo yu bari yi itam, mat na juróom-ñett mbaa ma ëpp ko. Ku tëjoog man ci néeg, Alaaji Ibrahima xamal la ko. Kon ku bëgg a xam xam-xam yi way jëkk way mujj, demal ca baay. Ba mu ko defee nag, Yàlla jël loxol ndeyjooram bu tedd ba nag, teg ko, yonent yi nettali, mu teg ko ci sama jogare ji, ba ma yëg ni loxol Yàlla lay seddee. Mu ne: yaa Muhammad, ay si ñu hadisu ma la la lan la ma la la de waxtaanee tey nag? Mu ne ko alaahu alam, xaw ma ca dara. Wax na dëgg, foofu la fallaahu kat yi toll. Su ko defee nag, mu ne mu dénk, mu donnaloo ma fa ñetti xam-xam. Bii xam-xam, mu ne ma bu ci nëbbu kenn dara, xam-xamu sariya ngoog, duñ ci nëbbu dara, ca mbedd ma lañ koy jàngalee. Bii mu ne ko tànnaloo naa la nga xamal ko xaas yi, nëbbu ko xam yi. Kooku mooy xam-xamu maarifatu billaahi. Xaas yi ñoo koy xam, xam yi réeree ko, far de ko weddi. Xam-xam bi ci des nag, mu ne ko kooku moom Jàpp naa ak yow kóllëre bu ci xamal kenn dara. Kooku mooy sirul xadari. Jigéen ji xam doom ndax góor lay doonam jigéen, ak itam kañ ngay dee ak fooy dee, kooku moom kenn xamu ko lu mooy Yàlla. Te xamal na ko yonent bi, waaye bàyyi ne na ñu nag ci lamiñu Seex Tijaan Ibrahima Ñas doomam, mu ne bàyyi wax na ne suru sutoo nag sekkere boo xam ne Yàlla def ko sekkere xoo nag ab yonentam ca asal boobu xam-xam dina ko xamal leen ci xaasam. Nangu naa, nangu naa de. Lu tax? Dafa am benn taalibeem buñ daan wax nange jomb na. Benn taalibe bambara la bu dëkkoon marché bu ndaw. Taalibe bàyyi la xoon boo xam ne déggutoon olof. Man langal naa ko, gàmmoon naa ko ba tey. Moo ma daan wax ne ey Babacar Thiam, billahi lazi la ilaha illa huwa, su ma waxoon ne ëllëg jant bi du fenk, kenn du gis jant bi. Foofu la àggoon ci Yàlla. Moom la ngeen ne mooma moom moo werante woon ak taalibe keneen. Ñii dem Guinguinéo dugg ci saxaar ba ñuy dem ba yàgg nag taalibe keneen naan ay sama sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi, di war nange rek di ko joxoñ. Suma jëkkër, suma sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi, di war nange rek di ko joxoñ. Nange ne ah rex-rex la de, kum damm sa jëndi lal da ngaa ragal. Man de suma sëriñ kum du wut sa jëkkër it doo doo jëkkëram. Mu ne ko yow mii de pelem pelem mi de wax te kenn laajul la, yow laa wax. Mu ne ko ah dugg nga liggéey nag loo wax. Mu ne ko yow mii pelem pelem mi te kenn laajul la, yow laa wax. Mu ne ko baax na, dégg naa li nga wax. Saxaar gaa ngi daw ba nekk ci ëllëg te àggaguñ fi ñu jëm. Léegi dama bëgg ma taxawal ko ci sama ndigalal sëriñ, yow nga départal ko ci sa ndigal sëriñ. Hey, indi na problème nag. Dégg nga ba mu ko defee nag nange nag dal di jël tànkam de joram ba ni ko për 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 ci ruumab saxaar bi ne eh yow saxaar gi de taxawal ci ndigalal ki lay doxloo. Xam ngeen ne yëpp a ngi dox ci loxol fardul jàng. Saxaar ga ne rek benn sef sax doxu ko. Mécanicien de kër kër yi kankan lu nekk ñu ngi koy def rek, saxaar gi yëgul ne ñu ngi koy laal. Waaja nag di commencé di jàng ay jat, di jàng ay aaya. Ma ne aaya du ko départal, jat du ko départal, xasiida yi du ko départal, way yonent bi du ko départal. Kooku moom beneen secret la. Mu nekk fa rek bañ dafa bëgg a fanaan. Nange dal di daanu ci saxaar gi jooy. Ñooñ Yàlla waxtu leen Yàlla defalee teraanga ñu xewas pays bi. Nange dal di jooy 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 ba noppi nag dal di foppu ni wallahi su ma rusutoona tardel ñi nga xam ne xamuñ ma xamuñ la, te ko noon fii la ñuy fanaan de. Waaye su boobaa danañ lor ñoo xam ne xamuñ ma xamuñ la. Kon dinaa la yërëm ndoxal saxaar gi ci ki ka taxaw la woon. Dal di ne rëpp tànk ba fam ko rëppoon ne yow saxaar gi départal ci ndigalal ki la taxaw la woon. Saxaar gi départ te kenn départalut ko. Lii lu xamoon la nag. Dégg nga dimanche la woon, altine, talaata, alarba, alxamis, ajjuma. Naa ngi julli si juma, kaamil génne ca néegam bu gàtt ba, téye dokkam ba ne tig tig xel wa dana jàkkaarloog nange lay nange bàyyi saxaar yi tubaab yi ngay taxawloo ci àll bi, ñoom xamuñ li nga xam. Xam ngeen ne kooku xam na sirul xadri de. Ba mu ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngoog ñu jox ko 50 julli nag. Yonent wàññeeku nag ñëw ba ci Moussa ci asamaan juróom benn. Ba mu ko rombee moo gën a xiis ci moom, waaye ba mu dellu saatee moo ko gën a yërëm. Moussa ne ko noo def ak sa borom nag? Mu ne ko ah jox na ma ba xam-xam yi way jëkk ak way mujj de, waaye jox na ma 50 julli nag. Mu ne ko dellul Yàlla wàññil la ko. Saw xeet day ñoo gën a bëri, ndax Yàlla wax na leen ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Waaye kat dañoo tayal, bëri nañ waaye dañoo tayal, ñoo njëkk ñëw mujj waaye dañoo tayal. Lu tax ñu tayal mooy dangay toog ba fajar waaja ne hayya ala salaa, hayya ala salaa, hayya ala falaa, hayya ala falaa, as-salaatu xayru mina nawmi, nga xàccaat mbàjj ga. Moo tax mu ne dañoo tayal. Ba mu ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam léegi nag yonent werante wut bàyyi mu ne mu ngi baagante diggante Yàlla ak Moussa. Yàlla nga koy wàññil juróom par juróom ba mu des juróom. Mu ne ko dellul Yàlla wàññil la. Mu ne am naa kersak delluwaat ci pays bi ne ko wàññil ma lii, wàññil ma laa. Yàlla ne maa yubaddulu qawlu ladayya, su may wax duñ ko wat. Ba léegi ku julli juróomi julli da nga am yool ak 50 julli. Léegi nag alquran nañu suma danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi ma awhaa. Bàyyi nañu danaa fa tadalla daana kayfin fa illa takaasara an haatayni kal jabarata. Danaa fa tadalla جبروت. كما فتن الله ذلك من بين تقاصر على ذلك الجبروت وسر سرى لسر بسر وعلى فما ثم إلى الله وسر لا. فسر ترى لسر بسر وعلى فما ثم إلى الله وسر لا. فسر لسر بسر وعلى فما ثم إلى الله وسر لا. ويا لك من مرعى هناك ومطمئن هوى ودي الله ورسل ما. فيا لك من مرعى هناك ومطمئن هوى ودي الله ورسل ما.